Réew mi dund.
Ndax nee na ñi fi nekk dañoo tëlee. Mënuñu.
Booy.
Bëgg nañ mais mënuñu.
Waa, mais njaboot, njaboot, njaboot. Est-ce que njaboot dinañ ko sañ ci kaw njaboot?
Déedéet.
Tey ma sampoon sama kër rek teg ko ci yow sama yaakaar, même boo ma dee jox suukar ak café. Xanaa ceeb dinaa ko ñog-ñogi. Ñii nag danoo gëm ni dëkk bii li fi nekk ci suuf.
Ci suuf ak
li fi nekk ci ay loo xam ne France a ngi nii. Bëri or bay bëgg a dee te amul or. Xoola démb benn wax rek munoon naa tax ñëpp wàcce ko ci, xeeb ko ci. Xam nga mooy ban?
Mooy.
Non, bu ma gisoon Sonko ak Jamaay, dama naan leen ñu négocier ak Macky Sall.
Waaw, pour
parce que Macky Sall la ngi nii, mën na gis Trump, Jamaay mënu koo gis. Macron bak Macky Sall mooy bakkanam, mooy bakkanam, parce que Afrique mooy dundal nag Europe, te moom lay jël wan affiché lu ñuul pour ñu ñuul ñi ñëw.
Ñëw, waaw.
Mu convaincre leen ci.
Kon da nga yàq moom marketing nag moom moo tax muy génn def sorte.
Macky Sall marketing la di mannequin, moo raw mannequin.
Ah bon?
Dañ koy solal mbub mi rek, boo doxantoo mu neex la, bu subaa boo ñëwee mu solal la ko. Ouattara si boppam, boo gisee Macky Sall moo gënal bakkanam.
Waaye.
Kii ba Jamaay dafa soxla Ouattara, ndax Ouattara Tidiane Thiam mi nga xam ni moom la kii Macky Sall moo yor négociation bi.
Trump.
Mais yow allo. Ah.
Waaye.
Léegi ñun lu suñu yoon.
Mais njaaba njàlloo gi bi muy def ak Adamo.
Déedéet, xoola wax yi Mu ne ko non. Gisoo waxtaan bi, mu ne ko yow di nga bëri ay surprise si waxtaan bi. Est-ce que xam nga na de mujj gi? Waxtaan bi waxtaanu boppam la, waa ji laaju ko sax muy wax li mu bëgg a wax la wax ba waxtaan wi jeex. Xoola Cheikh na desalal boppam tuuti respect waay. Bañ a ñedd ñàkk respect bi. Parce que sénégalais yaa ngi ko commencé teg ci suuf, te lu mu dee dee am na lu mu xam. Am na xam-xam, duma ko bañ. Xam nga ndax lan?
Ndax.
Ah, am na lu mu fekke luñ fekkewul di. Loolu doo may xam-xamam di. Te dafa naan Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb.
Waaw.
Waxal. Ñun ñoo dépassé ay maral nit di dund. Abdou. Mar di dund moom lañ dépassé suñu bopp. Danoo bëgg ñàq di dund.
Ñàkk jariñu.
Gis Macron ban intérêt la am? Macron boo ko gisee du la may de, da lay lebal.
Day leble.
Non, mu ne non, xam nga ñii attaqué bi ñuy attaqué Macky Sall, Macky Sall dafa dem Banque mondiale, xam nga.
Wax
tëj foofu. Dootuñu fa mën a am xaalis. Réew mi da xoola, kon moom dafa wane ni Macky Sall ci leb dong la yore woon réew mi. Leb rek. Macky Sall boo ko peese woon nii, teg ko. Boo maytuwul peese ay borom, moom ay borom a ko gën a diis. Parce que bu gëmoon ni écart yi nekk ci suuf sii ñu ubbi ko, gaa yi dem bay. Gis nga ndoxu taw bii dem nii di sonal waa dëkk bi. Ñu fexe ba wutal ko fu xam ne bu fa dalee ndox mi ñu dem denc ko, mu daw fu xam ne dañ fay denc ndox mi di bay noor ak nawet. Fexe ba dugg ci dëkk bi, identifier xale yi fi nekk, ban liggéey lañ gën a soxla, ñu wax étranger yi ñu bàyyi liggéey boobu, suñu doom yi di ko liggéey. Fexe ba identifier xale bu nekk ci sa tur, utal la numéro, di la ci lebal xaalis ngay liggéey, développement day am.
Dëgg la.
Lii mooy développement di.
Waaw.
Xam na wala amul?
Tout à fait.
Mais moom daf ko jàpp ni développement amul. Mais pas bi jote naa feeg moom, xam nga ma ne ko Idrissa Seck baal jàmbur, après pas Ablaye Wade dafa tëj samay affaire, mujj gi mënatumaa dem, mënatumaa dikk, si laa dem si paa bi ma jubóog moom, affaire yi ubbeeku, gis nga ko. Kon yow sa dund yëpp da nga ko bëgg a def njuuj njaaj. Njuuj njaaj, sa dund yëpp yow njuuj njaaj.
Ak di fay ñu lay saagal.
Déet, xam nga tey. Da moom am na loo xam ne bu doon maay moom duma ko wax. Ku ma saaga ma fay diw mu saagaal ma la.
Loolu la wax.
Waa xoolal loolu rek, tey bu doon immeuble la moom. Bi mu dóoree marto boobu la daanu moom.
Ndax ki jirim
Waxi ku tuuti la di moom, fi ñu ko teg ak fi muy waxee moo nduroowut sax. Abdou, Cheikh Yérim li mu liggéey lépp munu ko liggéeyaat.
Da nga jàpp ni perte na.
Abdou, xaaju dund rek, xaaju dund. Xam nga ñun ñii 40 ans jëm kaw am nañ ko.
Waaw.
Du dëgg. Ñun ñi ngi suñu xaaju dund, moom ban dund la yor kon?
Saa boo dundee ci àdduna ba am 40 ans, sa xaaju dund dem na. Fii kan moo fiy dund 80 ans?
Yombul de.
Waxal, am na wala amul? Yow nga am 60 et quelque, looy doyeeti àddina? Bu doon maay moom, miig laay def, jël moot, seet fu ma wéer sama wet nopp, xam nga di dund.
Jàpp
Xoola réew boo gis ñaara koy yàq, xam nga ko.
Mooy?
Mag mu nanguwu la noppaloog xale bu yàkkamti.
Loolu mooy andi jafe-jafe yu bari.
Day ñàkkal nit fayda di, parce que mag dafa war a toog, xale laaj ko xalaat, mais laajatuñ la sa xalaat. Yaay woo télé sax naan ko taalal affaire bi, waaye ngoon ma dugg toj ko waaye.
Yëngal.
Man li may waye di yëpp, télé yaa may woo la naan la ma ñëw, jamais. Du ma woo kenn, man laa wax de man. Te Cheikh Yérim fi mu nekk ak fi ñu nekk ñun du benn. Man du ma woo nit naan la ma ñëw, dama ko dépassé, tolloon naa fa, mais nii nii du ma woo kenn.
Sa niveau Ak sa niveau dépasse na foofu.
Moom niveau am fan la war a ne, mais moo gën a daanu fël-fël nii. Waxal rek ay yow tam toog di wax ay waxu picc yow tam.
Kenn du bëri.
Démb yi mu wax yëpp, xoola, dem na fa ba juum naan 18 milliards sénégalais yi. Déglu loolu.
Dafa juum, 18 millions mu ne 18
Parce que yaa xam te wax ji. Gis nga, wax boo koy wax te wax jotut, dalay tax ñi déglukatu wax yëpp xam ni waxoo wax, say wax ngay wax. Ay waxam la doon wax. Non, benn Nabou Dash bu toog fee ñu may collé.
Nabou Dash, Waaw.
Après sax li tax ma jot vidéo yi, kenn moo ma ko envoyé.
Moo ko
Te nga taal daay gi, yaa taal daay gi, mu naan kenn ma ko envoyé.
Da nga jàpp ne victimisé wu quoi.
Non, yow tamit yooyu muy teg, da nga kaa war a wax ni ko nandite yooyu dee nañ ba jeex, yeneen nandite ñoo fi nekk.
Yu mel ni Jimbori.
Kon boobu dajji nañ ko, décodé nañ ko ba sànni ko fële. Gis nga galgalam boobu, dañ koo rocci tëmbal ko fële, mënatu la daan mbër.
Cheikh Yérim.
Galgal yooyu noonu bu muy dugal noonu mu yéen ay naan noo xam nga yëguma ko, kenn moo ma ko sànni. Galgal yooyu rocci nañ ko ba sànni ko fële. Waxal ma ko Cheikh Yérim Seck bi muy wax lañ xam ne lii nekkul, lii moo nekk. Li gën a bon mooy ngay wax nit ñi di xam ne ci sa biir wax ñuy xam ne lii nekkul, lii moo nekk.
Mais moo ko Adamo maa wax waxuma, est-ce que jar na muy génn? def sortie di ko may importance.
Waa dëgg werante bi muy werante ak Adama rek dakaa daaneel. Booy xam nga Modou Lo, wax dëgg Yàlla, bu demee ba ñuy tëgg kombaam ak yaawu jaal, yedd ko jot na.
Mu war a Waaw.
Adama boo dajale woon Adama, xoola, bon bu doon ginaar la laa wax, ba mu dee moo lekk gagga. Bon.
Waaw.
Bon, jàppal Adama te xoola, Adama cooki fexe la nekk nii, enfin la nekk. Affaire am jeex na.
Deseetul dara ci li mu war a wax.
Xoola li mu wax bërki démb.
Waaw.
Kan moo ko ko wax loolu? Bi mu koy wax tayu ko sax, bu démb doon tay loolu mu doon ñëw di wane noonu naan non dañ ma doon woo naan ma waxal lii problème mu Adji Sarr, du ko wax.
Dañ may doon woo,
Wax naa leen fii ne la leew yi mu leew woon awraam bi moo gën a baax li mu wax barki démb. Parce que le fait que da ngaa ñëw xamal nit ñi ne leen man kat bi ñuy influencer dëkk bi, dëkk bi di tàkk, bokkoon naa ci influenceurs yi doon influencer lu bon.
Waaw.
Ak leewu sa awra ban moo gën leew li mu leew woon awraam yi naan gis leen samay affaire. Gis ngeen li ko def loo woon ba lëm xelam ba mu leewu awra yi. Loolu moo lëm xelam mu ñëwaat di wax nii. Moom Adama daf ñoo bëgg a lekk ñaari yoon. Xam nga lekk na nguur gee ba mu jeex. Daa bëgg a wanaan nguur gi ne ko yéen laa àndal li wut lum ci mus.
Dafa bëgg a bokk loolu nga yàq.
Déedéet, comme attanul dara mun naa dem ci restaurant yi ci Europe di raxas bool ak ay palaat. Te bërki bu génnaatee nii ne kenn fayuma day fen. Xoola Adama day jënd ay oto di yónnee xaalis te mosoo gis nit dajeeg nit Europe mu ne la Adama fii lay liggéey. Day saaga ñu koy fay. Yàgg naa ko ko wax, dañ lay fay, yàgg naa ko ko wax, dañ lay fay. Parce que Sénégal dafa am ay promoteur dof, xam nga ko. Promoteur yoo xam ni làmbi dof la ñuy tëgg. Xam nga nuñ koy tëggee?
Nuñ koy tëggee.
Wax dañuy fekk ngay dof dof lu ñu dimbale la ci ndof gi. Doo gis léeg-léeg nit di def yëpp dof, am ku ko jëndal iPhone, jox ko xaalis, jox ko xaalis ne ko aca.
Waaw, yaa ngi fiy toj.
Xoola bu njëkkoon bu ñu ku ñu mësaan a teg di la jox médaille, ci liñ la koy joxee si lu baax lay doon. Léegi rek la ñuy woon nit di ko jox ay trophée ci lu bon. Da ngay dof dof lu am ñu lay dimbale ci ndof gi. Soppi réew mi réewum dof, te fii dof waru fee yewoo.
Réew mu xam ne Alaaji Maalik ak Serigne Touba nga fa, Limaamu Laay nga fa, Cheikh na Sadib ñoo ñëpp tëdd fii.
Jarul ñaaw.
Wax dëgg Bu Kunta ñëpp tëdd fii. Yaa ngi dégg. Ay dof di fi yeewoo warta mën a nekk.
Vraiment.
Te ñooñu ñëw yëpp bind fi ay téere ba fi jëf fi bàyyi fii. Ri nga ñëw nekk dof. Wax dëgg Yàlla, fii réew waru fe nit waru fi dofee gaay.
Dafa nite quoi, nit.
Waaw, non, voilà fii waaw ba parce que tamit xam nga. Yéen doo leen comprendre quoi. Cheikh jàmbaar la de, am na wala amul?
Waaw.
Mais boo limee ay atam nii, est-ce que warul toll ci naax? Day naax nii.
Da nga jàpp xamul lu muy wax.
Xaaloo mag booy doog a juddu nii, bo mag boo xasee magal da ngay delluwaat fi nga jóge woon, da ngay nekkaat xale bu ndaw doo ko dee. Yëfi xale yu ndaw lay def nii de, day naax.
D'accord.
Lii naax la. Man am na ñoo xam ne nii rek, wax dëgg Yàlla, man du ma wax ak ñoom. Man Adama ñaata yoon la ma woo, ma ne ko jàllal na la.
Waaw, saawa ko sax.
Du ma taqale sama image ak sa image.
Waaw.
Bañuma la, li ngay def laa bañ. Représentant Iblis boo ko bëggee gis, jëlal Adama Cheikh ak kii borom bopp bi mel ni ndaalu jaboot, nu mu tudd?
Ahmed Cissé.
Ahmed Cissé.
Sama waay.
Kii Ahmed Cissé, bu dee sa waay la, yor nga waaju bon. Comprendre ngi ni mu la wax. Ñooñu boo leen jëlee rek xoola. Mooy loolu.
Californie ak Soko.
Kaliphone bandi la.
Ah.
Wax dëgg Yàlla, waaw, gëmul dara. Kaliphone mooy ko xam ni xala kàkkatar sax a ko tane, parce que kàkkatar Yàlla da koo jox couleur pour muy mën a aar boppam, comme doxam daa yeex. Kàkkatar melul noonu mu mel de, mais comme doxam dafa yeex, Yàlla jox ko lu koy muccal, lu mu yéeg nduroog moom pour doo ko gis. Mais Kaliphone, laa ilaha illallah. Mais baax na, amul problème. En tout cas daal, di liggéey lu xam ne am na mucc ak mujj gu rafet.
Moo gën.
Jar naa ñaan de.
D'accord, Jimbori.
Lépp lu may liggéey de, man mu leer na ma lii ak mujjam du rafet.
Da nga koy Loolu mooy nit.
dama koy bàyyi. Wax dëgg Yàlla. Te ñoom ñii ñëpp, bala nga doon xam ne li ñuy def baaxul, bu ñu màggatee, jëlal liñ doon def tegal ko seeni sët xool. Am na ci ñoo xam ne ci ñoom, billaahi nga baal ma wax bii, seeni sët dana leen ñuus. Parce que dañuy teg sa maam nga dem duma ko. Waaw, wala nga dee ñu tegal dara say doom mu leen di métti. Xanaa am la lépp looy def, boo génnee àddina, sa njaboot ñoo siy bénéfice. Soit dañ koy teg ñuy kontaan, wala nga teg ko ñoom ñu siisu. Waxal rek.
D'accord, Jimbori, waxtu wi jeex na. Lan ngay tàggoo mbokk internet bi? Commentaire yi ñëpp ñëpp a d'accord ci yow, waaw.
ñaanal Yàlla rek di ko Waaw.